Mbalit la def ci élection locale yu mujj yi, waaye tey dogal bi nga xam ne jël na ko dem fekki mouvance présidentielle, mel na sax vote bi nga xam ne doomu Médina votel nañu ko, moom la daal di foqarti jox ko président de la République Macky Sall. Ci côté nguur gi moom, président de la République mën naa retaan ba kekk, ndax fekk si bi nga xam ne Bamba Fall fekk si na ko, ndax du nuru luy xaajale ak dëddale opposition bi. Bu nu gisee ne Bamba Fall amoon na solo lool ci kujje politique yi, nekkoon Taxawu Dakar, dem ci élection locale yi ci coalition Gëm sa bopp. Ci leeral, ndax Macky Sall nekkul rek di dindi dëkk boo xam ne dafa nekkoon ci tànkam ngir mën a waajal élection législative, ndax Médina solo si nga xam ne am na ko, lu mu ci mënti doon stratégie bi nga xamante ne wane na ko, ndax dina doon stratégie boo xam ne lam ca yaakaar dana ko am ci législative yi. Bu ñu gisee ne transhumance am na fi yoo xamante ne la mu indi baaxul, bokk na ci Moussa Sy mi perte Parcelle, Idrissa Seck bi nga xam ne waa Thiès dañu ko gëqi ba élection locale yi wane na ko.
Mu nga coalition Gëm sa bopp la ondaloon ci local yi. Lii bu amee tey, Ndeye Dimet, forcément ñoom dinañu leen ci tudd. Ñoom nee nañu trahison la ñu dippeli Bamba Fall def.
Waaw, xam nga ñoom dégg nañ leen ñu ne trahison. Xam naa ni tamit pënd ba sax wureegul Xadi, bu pënd ba wuree dinañ ci gën a am lu ñu leer. Parce que fàttalikul Xadi, bi Gëm sa bopp di déposer listam Dakar, amoon na ay laaj yu bëri yu samp woon. Nan la ñu mën a comprendre mandataire bu mel ni Bamba Fall, nga xam ne dafa am expérience ci wàllu élection, di seetaan ba ñu invalider la candidature de Bougane Gueye Dany à Dakar? Donc mu nekkoon ay laaj yoo xamante ne nii dañ ko doon samp, te ba léegi si aussi dañuy continuer di ko samp, donte Bamba Fall wax na ni moom ci boppam bi muy déposer liste bi xamoon na ni am na ay irrégularité, te ñaanoon na itam pour mu corriger waat ko, mais heure bi moo jotoon. Donc est-ce que c'est fait exprès wala ab laaj la bu ma samp? Donc mu bëri tamit sénégalais yu bëri yu koy sant. Tey Khady, gis nga situation bi ni mu demee. Maintenant, est-ce que moment bi moo baax pour Bamba dem? Parce que ku waxal Yàlla rek xam ni Bamba depuis quelque temps tegoon na benn tànk fële, teg benn tànk fële. Fàttalikul bi Bamba amee dëj, Boun Abdallah Dionne ñëw jaale si ko. Après le lendemain, presse bi ñëpp a titré woon que ni Bamba dem na. Après quelque temps ñu gisaat mu amaat posture opposant, commencé waat di sànni xeer, mais teewul ñi xam lecture politique dëgg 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 xam nañ ni Bamba mi sorewul lool ak pouvoir bi. Bi ci mujj barki démb bi ñu koy installé waat, li mu wax leer na nañ que ni kaa leen ñu tàllal loxo ñu dem pouvoir jàppale ko liggéey foofu. Encore une fois, moo tax les hommes politiques de l'opposition war nañu xool kaddu yi nga xamante ni dañ koy yëkkati, parce que kaddu yooyu ci la leen nit ñi di mesurer, ci lañ leen di nattee. Il faut que ñu xam ne tey mënuñu wax rek ku nekk ci majorité bi baaxoo, ku nekk ci opposition bi yow yaa baax, parce que loolu tey mooy jur tole bi mu jur. Loolu mooy jur tey nit ñi dañu jaaxle, parce que dañu ni Bamba mii ak li mu fi taxaw yëpp wax ko Macky Sall, ñëwaat dem di ànd ak moom, dafay poser problème ñenn ñi. Moo tax encore ñoom bu ñu jàppee seen bopp que ni affaire de politique boo xamante ne ni peut-être dafa war a xaat ay réel politique dafa war a metti, non non. Mais soo nekk ci kujje gi, boo gisee loo xam ne ni pouvoir bi def na ko ci lu baax, taxawal nga reconnaître ko. Boo gisee tamit loo xamante ne ni sa aqulaay taalaa xam nga ni lii teguwul ci yoon, nga génn dénoncer ko, nga nekk républicain, nekk patriote ak lu mu mënti doon la Sénégal soxal na, Sénégal nekk la priorité. Mais actuellement tey ni ñuy defee politique nii, askan wi ñoo war a yeewaat Xadi encore une fois. Parce que man bi ma déggee décision bi, xam nga ña laa njëkk a xalaat? Ñi doon lañ setante Médina. Kenn ki tey mi ngi prison. Kenn ki tey ji nii mi ngi ak gaañ-gaañam, ñu koy ñaanal mu wér. Donc na askan wi xoolaat ni tey seen destinée encore une fois du jóge ci politique, seen bopp lay jóge. Nañu gëm seen bopp. Te à chaque fois li xew Médina nii, Khady, yaa ngi koy wax sànq ci li nga doon rappelé. Gis nañ fi Idrissa Seck, gis nañ fi ay Moussa Sy. Parce que le dernier mot aujourd'hui revient à la population, te gisuma ku fàqi dem ci Macky Sall après nga am peut-être ay retombées politiques.
Abdoulaye, Bamba Fall bari na moment yoo xam ne posture am, il était dans le flou, mais président Macky Sall moom, nomination bi lan la ci war a mën a am?
Waaw, damay tàmbalee di wax ni effectivement Bamba Fall dafa ñëw, dafa habitué au Sénégalais lii nga xam ne moom lay duppee tergiversation communicationnelle. Et par rapport ak li nga xam ne moo di ay position yu muy jël, te defe naa ni saa su ne dafay wane li nga xam ne moo di la version ou la direction la plus maladroite et par rapport ak li nga xam moo di communication. Donc damay jàpp ni effectivement président Macky Sall moom li muy wut toujours mooy l'addition par rapport ak li nga xam moo di camp bi nga xam ne moom la jiite, moo di coalition Benno Bokk Yaakaar. Lépp Li nga xam ni gis na ni effectivement am nga base politique, xam ne ràññee nañ la ci langue politique sénégalais, moom nu mu la mën a récupérer noonu la lay récupérer te dina la récupérer. Et ça, c'est de bonne guerre su fekkee ne dañuy yem rek ci li nga xam moo de langue politique au Sénégal, parce que bu ñuy fàtte ni dañuy jëm ci ay élections législatives. Élections législatives yooyu noonu, xam na ni les enjeux dafay nekk enjeux yu yaatu par rapport ak résultats yi nga xam ne génn na ci élection locales yi, parce que l'opposition bu daañ bu tënkaloo woon former deux grands pôles, def naa ni di nga gis ni effectivement majoritairement xëy na ñoom ñu renverser la tendance. Donc moom en direction des locales, bu amee keneen ku muy jëlaat tam dina la jëlaat, parce que damay faral di wax ni Sénégal amuñu une opposition, nous avons des oppositions. Si biir opposition yooyu dafa am ay opposition yoo xam ne c'est des oppositions radicales, duñu mës a dem, duñu mës a dikk, fa ñu toog la ñuy toog, parce que xam na lu ñu bëgg te dañuy xeex pour atteindre li nga xam moo di nguur, conquête du pouvoir, yéeg jëlee ko ci législative, jëmale ko ci atum 2024 lié à la présidentielle. Waaye ci biir opposition yooyu dafa am yeneen opposition yoo xam ne dañoo nekk ci opposition bi te newuñ ci opposition bi. En réalité dañuy fexe ñoom nu ñuy gën a mën jege li nga xam ne moo di nguur. Moo dal nag Bamba Fall, mais damay jàpp ni su faral nit yi dañuy faral naan bett na, warul bett kenn. Boo xoolee fee yi nga xam ne ak actes yi nga xam ne posé na ko jëm si bëggoon dugg si li nga xam ne delluwaat si parti socialiste, jëm si li nga xam moo di acte bu mu posé ak Khalifa Sall, te boobu Khalifa Sall ma ngi kaso, déclaration bu mu waxoon devant le tribunal jëm si li nga xam moo di jàppale Idrissa Seck pour def ko candidat de l'opposition, ak li nga xam ne xaw na Médina ak ba tey jii nii muy ñëw wëlbatiku. Waaye nag c'est la perversion encore une fois du vote des Médinois, parce que en réalité dafa waroon jël boppam moom boppam dem ci élection liste boppam. Bu demoon noonu bu paree dem kenn du ko wax dara, waaye dafa ñëw louer li nga xam ne moo di caution, louer li nga xam ne moo di liste, louer li nga xam ne moo di coalition jëm ba pare, parce que tey nii bu fekkoon ni fal kese la pour fal ki nga xam ne faral moo faral président, def naa ni Cheikh Ba moo gënoon bien placé, parce que il faisait partie de la coalition Benno Bokk Yaakaar, alors que moom dafa mës a wax waa Médina que ni man may opposant bi, kon fal leen ma.
Mansour, ndax mën nañ cee jàngat ni président Macky Sall commencé na liggéey jëm ci élection législative yi et que lii mën na tukki, mën nañ jaaree foofu jubboo am ci digganteem ak Khalifa Babacar Sall?
Non, fooguma ni ñuy jógee ci opposition dem fekki président Macky Sall mun nañ ko may doole ju mu mën a dëgërale boppam ci élection. Exemple Idriss Seck mu ngi fi, exemple Moussa Sy mu ngi fi. Xëy na ànd ak président ci wàllu politique, comme ni nga ko waxee ci suba, mun na nekk te ci histoire politique gu Sénégal Abdoulaye Wade, Abdou Diouf fi la ñu ko fekkoon. Mais nag Bamba Fall ak démarche bi ñu def, bi mu def tey ci ngoon gi ak conférence de presse am, Seydou Gueye toog ci wetam. Mais décevant na ñu bëri quand même. Ñu bëri fooguñu woon que yomb dugg gi mun na yombee noonu ci déclaration Seydou Gueye à ses côtés. Donc beneen image, beneen taxawaay la jox waa Médina, la jox ñi doon cautionné philo bi mu doon incarné démb ci wàllu position, ci wàllu politique. Loolu benn la. Ñaareel bi ci des, pour nga seey ci ki nga xamante ni bii doxalinu politique la, même fekkee daf la pour ngeen ànd liggéey, xel mun na nangu ngeen ànd liggéey. Mais bul fàtte ni tey ñu bëri ñi ànd ak Macky Sall di liggéey, ñu bëri tëj na leen, dugal na leen kaso. Benn Bamba Fall moom ci la bokk. Am na yenn yoo xam ne ci wàllu politique, comme président woo na la pour ngeen bokk réew mi liggéey ko, nit ñi mën nañ la respecter yow sa choix. Mais bu wëlbatiku bi gaawee jooni jooni léegi nga ànd ak gars yu Macky Sall yi léegi gën a sóobu ci seen xeex, ça pose problème. Surtout bu fekkee ñi ci jaaroo ñëpp dañu am ay déception. Vraiment ñu bëri dañu am beneen lecture ci conférence de presse bu gaaw bi Seydou Gueye toog ci wetu Bamba Fall, dafa mel ni lu doonul lu ñu togg tey. Et puis loolu bëgg ak bañ nag du may Bamba doole.
Mansour, ñu àddu ci li ñu doon wax fan yi yëpp, mu di ay cas yu bari ñu nemmeeku ni dañoo jalgati loi bi ñeel wàllu parité ci installation bureaux communaux yi, départementaux yi. Bu ñu sukkandikoo ci Observatoire national de la parité, gën kaa néew 80 cas moom la ñu enregistré ci communes yi, lu tolloog 15 moom la ñu enregistré ci département yi. Tax njiitu observatoire bi moom jàkkaarloo woon ak taskatu xibaar yi, la mu daal di xamle moo di saisir na officiellement jëwriñ bi ñu dénk wàllub biir réew. Ñu onu ceeg Fatimata Diop.
18 ci ay jigéen maire, ñett ci ay jigéen conseil département moo jukkee ci élection municipale yu 23 ci weeru janvier gi. Ay lajj-lajj yu bari ñu nemmeeku ko ci, bu ñu sukkandikoo ci njiital Observatoire national de la parité ci wàllu violation.
Ndax gis nañ ne ci département yi, 46 départements yi, 46, am nañ ci juróom-ñaari cas yi nga xam ne parité bi respecté wuñ ko. Ci communes yi, am nañ ci tey lu ëpp 80 cas ci communes yi.
Ñun nag ñu jàpp ne loolu mu ngi bëgg a jéggi dayoo.
ONFP sax ne saisir nañ jëwriñ bi ñu dénk wàllu yoon ngir autorité administrative yi ñu daal di veiller ci wàllu wu ni mel.
Moo tax ñu leen di ñaax pour ñu dellu si waat defaraat bureau yi. Ñi nga xamante ne jotaguñoo agsi foofu, ñu leen di ñaan ñoom itam buñ ci accès, ndax am na ba léegi ay mairie ak ay département yu nga xam ne des na ñu respecter loi bi. Préfet et sous-préfet.
Ab progression.